Wa rahmatulah, sëñ Abdoulaye Yakhine, ñu ngi lay siyaar bu baax ñang. Ñu ngi leen di xamal ni tànk yi ngeen di dox si di ñëw di saytu barabu soxna si. Soxna si mi ngi tudd soxna Kumba Dembel Saw. Kumba Dembel Saw bi sëñ Tuubaa di ne fii 1907 da ko daan andil soow toujours. Bay mbokkam yu bari sax daan ko wax naan ko yow de sa soow mi ngay jox sa wolof bi, mu dëkk di ko jox. Léegi nag mu gis teraanga yu ko ci sëñ bi defal, ndax tolloon nay jamono saa yi ñëwee boo ndilee sëñ bi soow, sëñ bi da koy defal ci ndab li suukar, léeg-léeg mu defal ko ci tiise, léeg-léeg mu defal ko ci xaalis. Mujj ba mu yàgg mbokk yu baree baree bari di ko ci toppandoo di ñëw di def ni moom, waaye sëñ bi bu ñëwee la ndab yi bari bari, moom xàmmee na ndabal soxna Kumba Dembel Saw, soow moom lay jël yóbbu, moom lay jëfandikoo. Kooku moo jur yaay jëmm ji tey di alimi. Bi Yàlla dogalee sëñ bi nekk feek moom, mu nekk feek moom noonu ba 5 at yi mat, ba benn bis mu ñëw sëñ bi xamal ko ne dañ dellu ca réew ma, da ko dénk boppam. Sëñ bi ne ko ana loo gën a bëgg? Mu ne ko man bu ma tàggoog soow. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko bëgg naa moo fi jógee ko ma taxaw. Nee nañ sëñ bi ñaanal na ko moom néegam lu cooroon masaana, lu jamono masaana naqari naqari naqari, boo demee néegam fekk fa soow. Nekk na fee tam ba sëñ Tuubaa jóge fi, ba sëñ Mourou Moussa nekk bu jógee, ba sëñ Fall nekk bu jógee, ba sëñ Blaat ñëw 1983, ba sëñ Mbàkke man sancaatee dëkk bi, sëñ Blaat di ko fi gane si, ñu siyaare barab ba bay war a dem rek, ñu seen soxna si nelaw, ñu yenu ko di ko andi. Ñu ñëw, sëñ Blaat taxaw ko ba denc ko nag, ñu ne soxna si de am naa xam naa laaj leen ko ñàkkul lu mu seqoon ak sëñ bi, mu xamal ko ni moom moo ko daan andi soow, te sàkk woon na ci moom mu taxaw ko. Léegi nga xam ne ñi ngi jaayante di ci def seen alal, lépp lu ci waay def defaloo kenn, sëñ Tuubaa nga ko defal, te sëñ Tuubaa lu waay defal sa bopp nga ko defal. Kon nag taxawaay bi li ngeen ci def nii, murid yëpp ngeen ko defal, ñëpp ngeen ko defal. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Al Yaqin, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ko leen ñaanal njabootu maam Yaqin gi yëpp. Waaye tamit noonu la ñuy ñaanalee bu baax sëñ Cheikh Bombali di xalif Daaru Xudus ñu sëñ Mbàkke Medina, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dañ koy yàggal suñu kanam, ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Serigne Saliou, sëñ Cheikh Saliou, yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Njaboot Serigne Saliou bi yëpp, suñu lépp Serigne Saliou la. Di nekk nag ay leeral yu ñuy faral di leeral si liggéey bi ñuy def saa su ne ci dëkk bu tedd bi, dëkk bu sell bi di Thiéyène Jolof. Ginnaaw bi Serigne Touba jógee fee sa gànnaar muy Mauritanie, Yàlla dogal ñu ñëw fii si Thiéyène Jolof 1907, ndax 4 at ya mu def gànnaar, mu jógee gànnaar fii la ñëw Thiéyène Jolof ji ñu nekk nii fa la ñëw. Bu Yàlla dogalee mi ngi fi nekk 1907 ba 1912.
Dëkk bii ñu taxaw nii, fii la jóge dem Njaaréem résidence surveillée. Kon fii def na fi 5 at. Fii ñuy wax ak yéen mooy Daaru Rahman. Daaru Rahman gi, Sëñ Abdullahi borom dër bi, fii la feeñee jamono. Daaru Rahman gi fii la Sëriñ Tuubaa sancoon dëkk fi. Waaye Daaru Rahman gi ñu nekk ci Thiéyène Jolof, fii la soxna Fatou Issa Diop bi ñu waajuru maam Cerno Birahim, di lépp Sëriñ Tuubaa, bokk ak lépp Sëriñ Tuubaa, moom fii lañ ko denc, mu jàkkaaroog barabam. Waaye fii nii soxna Mariama Diop mi meññ Cheikh Issa Diène borom Njenn ak Lagan, moom barab bee ñu suñu wet, foofu lañ ko denc. Kon Thiéyène Jolof, boo xoolee njabootu Serigne Touba gi ñi ci ëpp fii lañ nekkoon. Fii nii la Serigne Fallou Mbàkke, la Serigne Touba woowoon Serigne Fallou, Serigne Mbàkke Bousso, Serigne Massamba ak ñenn ci mag ñi. Fii la leen waxee ni lépp loo xam ni nit am na ko ci man, ab jaayante lay doon, ndax du ma nijaay kenn, du ma bàyyi kenn. Fii la leen Serigne Touba woowee, xamal ni leen lépp luy waay di am ci man rek, jëf nga koy amee. Waaw, muy ñàkk jariñu googu ci maam Cheikh di wax daan jëf jël. Fii nii la Serigne Fallou Mbacke jaayee njureelam, jëndee ko ak taalibe, jël njëg la joxaat ko àddee Serigne Touba. Fii nii ci yéen Jolof jii, dégg ngeen ko ci kàddu Serigne Fallou ci rajo bi, ci fàttali ñu daan fàttali ci moom. Waaw, kon fii ñu nekk nii day dëkk boo xam ni dëkk bu làqu la, waaye bari na ay murit yoo xam ni ñu ci ëpp xamuñu ko. Waaw, ndax bu dëkk bi biñ fi ñëwee léegi, bi ko Yàlla dogalee ci màggal gi ci bi paase, ñu yàggul, tolloog weer te matul 2 weer boobu ba tey juguñu fi. Mën nañ wax semaine bu jot rek di leen fi di ñëw def fi 4 fan. Mu nekk dëkk boo xam ni làqu na, sori na, li la fiy dugal yombul. Waaye bi ñu Sëriñ Tuubaa wanee leer gii ba ñu gëm ni fii ñu nekk nii dañ fiy sàkku, fii ñu nekk nii dañ fee bëgg am ngërëmu Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa jaare na ko ci jëmm ji tëdd nekk ci bàmmeel bi ñuy defar, muy Maam Kumba Dembal Sow. Maam Kumba Dembal Sow nag, ci jamono Sëriñ Tuubaa daan na jël lu tolloog la mu am, muy lu mel ni soow, comme ku xam pël xam nag xam soow yi ñuy jël di ko wecci, di ko jël di ko def ci seeni dund. Waaye mun doon jël ay soow di ko jël di ko def di ko siyaare Sëriñ Tuubaa. Waaw, bu ko sin bi bu ko joxee sin bi, sin bi yëkkati lu mel ni xeet suukar wala dara, defaat ko ci këllam gi, ci legetam bi, jox ko ko. Mu am nekkoon ku gëm sëriñ bi, bëggoon sëriñ bi, ndax dem nañ ci yenn mag yi ñu nettali ñu lam daan dundeek sëriñ bi. Waaw, 1983 la fi la génne àdduna. Bis bi war bi ñu waree sanc Thiéyène ci ndigalu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu doonoon xalifa Sëriñ Touba, si la ko Sëriñ Mbacke Medina, ndax boo xoolee Thiéyène turu Sëriñ Touba fi nekk, waaye Sëriñ Abdou Lahad moo si def jël tur bi jox ko Sëriñ Mbacke Medina, moom Sëriñ Modou Moustapha Mbacke. Waaw, ndax fii nii la Sëriñ Abdou Lahad wax ni Sëriñ Mbacke Medina day mooy surtout Sëriñ Touba boo xam bu Sëriñ Touba ñëwoon jamono du defaraat toogaayam ndax melokaanam. Waaw, loolu fii la. Waaw, bu ñu waree moomeel dëkk bi, mu ànd ko kilifa yi, muy Sëriñ Muntaxa, kilifa yu bëri si yoonu murit bu ñuy sanc dëkk bi. Waaw, ba si Sëriñ Seex Fall Baye Góor sa ñëwoon na bis boobu. Bi ñu ñëwee fii si at bi ñu ñëwee si dëkk bi, si la maire bi wàcc, muy Maam Kumba Demba Sow. Si leen ko jël jébbal ko, ñu leen ko jébbal borom, mu dajeeg Sëriñ Abdou Lahad ñëw fii si dëkk bi, moo ko taxaw ba suñu borom lu war si moom ñu def ko, ba jébbal ko suñu borom, moom borom barab bii ñuy defar. Kon dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa ku ko lebal ker mu fay la guddi, soo ko defaree loo mënul mu fay la lu la jomb. Waaw, kon moom daa defal sëriñ bi, daa def na sëriñ bi moom Yàlla defal na ko lépp. Waaw, mu ne akramani bi xul wala ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaw, Akrama ni Yàlla teral na ma, kon Yàlla teral na Sëriñ Tuubaa. Kon ñun si teraanga googu la ñuy jóg, la ñuy sàkku pour am si ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Moo tax nag màggal ga ba mu tàmbalee ba léegi, bi ñu ñëwee fii gis ni barab bi kat, bu ñu laajtee ñu ni barab bi kii de dinañ liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu ni ah ñun comme ñun suñu mission mooy fépp foo xam ne Sëriñ Tuubaa teg na fa tànkam, dañuy xentu leer googu dem fa, dem sàkku ji ngërëmam, dem fa pour liggéeyal fa Sëriñ Tuubaa. Ñu ni kon suñu liggéey si Thiéyène Jolof lan lañ fi njëkk a, fan lañ koy njëkk a tàmbalee, mooy fexe barabam bi ñu yeesal ko ba ku dugg si ab sëg yi rek, bu ñu ñëwee gis barab bi, dina ne barab bee barabu kan la, dina ne ah benn pël la woon boo xam ne soxna la, daan na jël ay teraanga lu mel ni ay soow, ay xeet lu mu am di ko jébbal Sëriñ Tuubaa si jamonoy Sëriñ Tuubaa. Waaw, parce que Sëriñ Tuubaa waxee ni ko, mu waxee Sëriñ Tuubaa ni ko man de dama bëgg su ma fi jugee ñu taxaw ma, waa ba pare li may jaay nii bari na ko, ñaar yëpp am na ko, macha Allah. Ndax bi mu fi jugee Sëriñ Abdou Lahad ko taxaw te moo doonoon Sëriñ Tuubaa si kilaafaam. Waaye tamit taxaw bi tamit bokk na si taalibi Sëriñ Tuubaa yi, yaakaar Sëriñ Tuubaa, bëgg Sëriñ Tuubaa, tàmbale ko sama jëmm ji ak yéen ñi may seetaat di si jël seen alal di ko si def, ñu jël suñu ñaq, jël suñu doole, jël suñu lépp boole ko si. Ñun tamit bokk nañ si taxaw bi, ndax taxaw bi mooy barabam bii ñu defar ko, barabam bii ñu defar ko. Tàmbale nañ ko, buñ ko tàmbalee ba léegi wax dëgg Yàlla semaine bu jot dinañ fi ñëw def fi 3 fan. 6 heures du matin la ñu yeewu, barke Cheikhul Khadim, ñu may waxee yëpp 7 heures jot. Waaw, bu ñu jugee màggal Kazu Rajab bi le 16 bi, le 17 si fajar 4 heures du matin lañ jóge Touba ñëw Thiéyène Jolof. Bu ñoo ñëw wàccu ñu fenn, dañoo ñëw jubal si armée yi, si sëg yi lañ ñëw tàmbale àggale liggéey bi. Waaw, si sëg yi lañ àggale. Saa boo xëyee 5 heures du matin, bu ñu jullee fajar ba pare si la ñuy ñëw si armée yi. Fii la ñuy toog ba timis di waaj jot, ñu soog a dellu fan dalal. Waaw, di gërëm bu baax waa kër Bas, sëñ Bas Jeng. Waaw, ak waajuram, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm wax dëgg Yàlla taxawaay bi ñu am. Di ñaanal tey Baye Ali Sow mi maam ak njabootam, ñoom Samba ak ñoom ñëpp. Buñ tëli moom ma leen gisee xamuñu sax ay yenn coono yi, ndax seen liggéey yëpp li si ëpp si sàmm lañ koy def. Waaye bu ñu ñëwee dañoo takk seeni ndigg di roñal biri bi, di ñu jaay, di jaayante gi Sëñ Tuubaa. Waaw, te yéen ñi tamit di jël seen alal di ko si def tamit, loolu mu waxoon si Sëñ Tuubaa ni ko dama bëgg ko ma taxaw, kon yéen bokk ngeen ci ñuy taxaw jëmmam ji. Moo tax nag ñun ñu def suñu jaayante, bàyyi suñu lépp, ndax liggéey si armeel yombul, rawatina nga xëy fajar ñëw si dugg si sëg yi, nekk fi di fi liggéey ba yenn heure yi nga soog a dem, def fi 3 fan, te fii boo fi duggee tekk la def. Waaw, ci yéen ku fi ñëwul doo xam li fi ne. Waaw, ndax ñi fi ñëw tot a ñëw xam ngeen ni fii moom daray baxem nekku fi. Waaw, bu ñu ñëwee fi jaayante képp moo ñu fi indi ak sàkk ngërëmu Sëriñ Tuubaa képp. Waaw, kon nag ñu ngi soññu mbooloo mi nii, wax dëgg Yàlla liggéey baa ngi avancé, macha Allah. Wax dëgg Yàlla def nañ fondation bi, ñu ngi def élévation yi. Démb bi ñu ñëwee agsi si dëkk yi, si lañ tàmbale élever mur bi, bëgg àggale clôture bi. Waaw, mooloon nañu li ñu mool jot a mool sax, mool nañ tonne ak ciment bi des lu tolloog 5 sacs. Wët nañ béton yi, wët nañ fer yi, macha Allah. Liggéey la boo xam ne yombul, barke Cheikhul Khadim. Waaw, liggéey bii yombul de. Waaw, ndax liggéey la boo xam ni Yàlla képp ngay yëg, ndax tey sëg yi boo ko gisee lépp ni tekk. Waaw, doo dégg dara. Waaw, boo xëyee ñëw fii taxaw liggéey bi, ànd koog maçon bi muy seen Daam Jeng. Waaw, wax dëgg Yàlla jóge ba Thiès, daa yitee ñëw di ànd ak man si liggéey bi. Waaw, te macha Allah, wax dëgg Yàlla amul benn coono bu ma teg si liggéey bi. Dana ma man barab bi nga ma waxee liggéey bi dañ ko war a liggéey, nee na bis boobu la ko tedd ki feeñu, mu wan ko li mu war a liggéey yëpp, barke Cheikhul Khadim. Waaw, ba nii may waxee yow démb rek mu ni saa bu ma tëddee damay gént barab bi, mooy barab bi ñuy defar. Kon da lay leer ni mi ngi lay wan leeru barab bi, wan la tamit kéemaanu barab bi, ndax buñ koy gas di génne fondement bi, mooy li ñuy côté bi ñuy yokk, gis nañ si fii si Thiéyène. Waaw, soxna Mariama Diop mu jur mam sa maam Cheikh Issa Diène, fii la def ak sim bi, bi ko sim bi wooloo, bi mu ñëwee 2 fan 3 fan ci la ñëw daal di làqu, sim bi taxaw ko dugal ko moom lañ denc fii. Waaw, kon nag ñun dañoo war a góorgóorluwaat, dañoo war a xoolaat suñu digganteeg sëriñ bi. Waaw, di gëstu bërëb yi mu daan dem, ndax boo fi ñëwee rek da ngay jàngaat ni Maanaam Serigne Touba maanaam day génn jëm bu yemut ak kenn, barke Cheikhul Khadim. Ndax ñun dem nañ gànnaar, waaw, dem nañ ba Sarsara. Te boo dem gànnaar sax da ngay defoon Mauritanie capitale bi nga yem, déedéet, diggante Sarsara ak Nouakchott presque ay 400 et quelques kilomètres la. Dem nañ ba sa désert ba fokk suñ bi yóbbu muy Sarsara. Waaw, te foofu boo fa demee tamit da ngay gis li nga daw si désert bi ay kilomètres kilomètres kilomètres, ay heures heure, wallaay azim, te doo yegg. Waaw, kon jamono ji Sëñ Tuubaa doon nekk, si yan anam la doon dundee, yan anam, yan coono la doon daj jamono yooyu, ba nga xam ni maanaam anam yi mu doon dundee rek, ñu war nañ gëstuwaat ni Sëñ Tuubaa dañu bu dul woon seen njariñ du ma def benn guddi si kaw suuf. Waaw, kon suñu njariñ moo tax coono yooyu yëpp mu nangu ko woon, tegoo ko pour ñu mucc. Waaw, ci yoon bii buñ fi duggee démb sama damaa amaat feneen fu ma nekkaat, barke Cheikhul Khadim, beneen yëg-yëg bu ma nekkaat. Waaw, ma ni xoolal xoolal sax bu ma duggee si dëkk bi, bur nga dugg si dëkk bi rek oto ngay woo mu jël si la. Waaw, nga yëkkati xaaj takku daal di koy fay mu dugal la si dëkk bi, ngay daw ay kilomètres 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 te àll rek ngay gis. Te xoolal jamono jooju ak léegi def na 100 at, léegi jamono jooju nan la meloon. Waaw, kon nag ñun dañoo war a toog bu ñu yor suñuy jaayante ñëw si dëkk bi di fi gëstu. Waaw, di fi gëstu. Waaw, di wax nag tamit état bi ñu fexe ba indi fi courant bi. Waaw, fii war na am courant, ay kii solaire la am, te bu seddee dëkk bi du am kii ba si ndox mi sax buy génn si solaire bee koy kii, bu coupé bala ngay am day jafe. Te loolu maanaam moom daa war, daa leen war. Waaw, da leen war, leen war, war na ñëpp, war na murid Sëñ Tuubaa yëpp. Waaw, war na tamit njiitum réew mi ak premier ministre bi. Suñu waxee loolu, dañoo bëgg fii tali bi tamit. Waaw, carrière bi ñu def ko goudron ba nit ñi mën di ñëw, ndax dëkk ziar la. Dëkk ziar boo fa nekkee, boo fay ñëw, maanaam dafa war a lépp dafa war a yemb si dugg bi. Donte Sëñ Tuubaa bu mu fi ñëw maanaam si ay jaayante, ay coono dëgg, waaye coono jooju coono bànneex la ndax suñu mucc. Waaw, kon nag ñun war na jaayante di ñëw fii. Waaw, si barke Cheikhul Khadim. Barab bi nag mi ngi nii, gis ngeen. Waaw, macha Allah. Waaw, sëñ Diouf, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ku si ñëw rek da ngay rafetlu liggéey bi. Waaw, te damay wax si samay kàddu rek, di tuub si kàddu yi, waaye yëpp pour soñña la rek, leen xamal ni doomu aadama yi ñu ngi jël seen alal di ko tabaxee ay kër, waaye kër yoo xam ne saxoo fa. Waaw, kër yoo xam ne saxoo fa. Waaw, muy man ak sama morom bi nga yëkkat ay millions yu baari di ko tabaxee say kër, di ko defaree say yëf yoo xam ne say mbiru bopp la, si àdduna la yem. Waaye waajal sa ëllëg tamit lu am solo la. Waaw, te Sëñ Saaliw daan na wax ñaari biir yi moo am: biiru bàmmeel ak sa biiru bopp. Biiru bàmmeel doo fa fekk mukk loo fa deful, waaye biiru bopp Yàllaa ko sàkk, lépp loo war a am dina la ko def si sa dund. Waaw, kon nag si pro nit ni muy profité si dundam mooy yu mel nii, yu baax yii, ñuy jéem suñu kéem tan kéem kattan pour jaayante si di si liggéey Sëñ Tuubaa, ñuy fexe ba di si tàbbi, di si def suñu ñàkk te bañ koy xeeb. Waaw, ba pare ñuy fexe di dimbali doomu aadama yi seen biir. Damay wax ndax maanaam doomu aadama soo ko waree dimbali rek dimbali ko, bul xaar mukk ni kii est-ce que su ma ko joxee sax wala su ma ko dimbali, déedéet, man de du ma xaar loolu. Kàddu laay waxee, barke Serigne Saliou, ku ma xam man, ku ma xam lu ma am, bu ma la ko waree dimbali dama ko du ma xaar. Te li ëpp solo si doomu aadama mooy nga bett ak nit xéewal, nga jékki-jékki rek gis nit rek nga yor benn wecc xéewal rek, nga jékki-jékki rek ngëbal ko ko, maanaam mbetteel googu nga koy betteel, mbig moom mu si jul lum la ñaanal day am, barke Cheikhul Khadim. Waaye ñu ngi tuub, am na ñoo xam bala ñu lay defal rek faaw nga laaj leen. Waaw, wala ñu dem ba xam ni yow yërëm nañ la lool, nga sës si ñu daal di kii. Te loolu maam ab julit du dox, warul doxee noonu. Ab julit saa bu demee yor loo xam ni war na ko mën a dimbali, na rocc si lam am, bett ko kamu koy. Waaye nag am joxe nag tàmbale ko si ñi nga gën a jege. Waaw, ak ñi ko yellool. Waaw, dimbali ñi nga gën a jege, waaw, ak ñi ko yellool. Ndax loo def tey doomu aadama, loo ko teral, loo yëkkati def ko si moom, barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi taalaahi, ab fay bu la Yàlla di fay moo ëpp doole lépp. Fay bi la sunu borom di fay moo ëpp doole lépp, ndax wërsëgu doomu aadama yi si doomu aadama yi lañ koy jaarale, te Yàlla day jël ci wërsëg Jox ko doomu aadama, te doomu aadama moom bu ko téewee rek amaana mën na ko indil ay gàllankoor. Na fexe di si jëm, moo waral asaka yi ñuy génne. Kon nañu fexee di jaayante, di jàppalante suñu biir, te ñu yërëmalante suñu biir, te ñu jéggalante suñu biir, te ñu waxante lu baax, te ñu defante lu baax. Loolu moom solo. Dama duggee si armée bi, ñun rek a fi ne. Waaw, suñu kàddu macha Allah ngay fi dégg, lépp nga ni teg.
Bisimilah, auzu billah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, yéen mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi lay gërëm. Di sant tamit borom télé bi, Yakhine TV. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ni muy bàyyi waaram ci liggéey bi, ndax soxna si fi nekk, maanaam ay mbiram sax dama ne sax dootuma ko waxati, ndax fi mu nekk nii Thiéyène Jolof nekk na dëkk boo xamante ni wax dëgg Yàlla dëkk bu Serigne Touba def 5 at, dëkk boobu noonu ay mbiram fa. Waaw, man dëkk maa yor liggéey bi, maa ko gérer, mais wax dëgg Yàlla liggéey bi mi ngi avancé, mi ngi dox. Waa instant yi nag am nañ ay quelques jumtukaay yu ci manqué tuuti rek, yoo xamante ni gëm nañ ni moom wax dëgg Yàlla bu matee rek liggéey bi lépp dina yemb, ndax gis nañ ni boobu ba léegi mbokku taalibe yi tàyyiwun, sonnuwun, ba léegi ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan di jàpp ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla moo tax mbir mi moom fi mu nekk nii macha Allah, waaye war na noo dolliwaat tuuti fer, war na noo dolliwaat lu tolloog tonne ciment, war nañ koo dolliwaat ak li nga xamante ne nii moom lañ ko war a xadde ci kaw muy zinc yi, yooyu noonu yëpp war nañ ko cay dolli. Waaye wax dëgg Yàlla mbokk murid yi, ku ci nekk yaa ngi ciy bay sa waar, ku ci nekk yaa ngi ciy def sa mën-mën ak sa pas-pas. Wax dëgg Yàlla di sant tamit ki nga xamante ne nii mooy sëñ Ablaye Yakhine, moom dama naan moom wax dëgg Yàlla pas-pasam maanaam ak mën-mënam ci liggéey bi moom kenn dootu ko waxati moom, ndax depuis bi ñu duggee Thiéyène Jolof ba léegi moom wax dëgg Yàlla bàyyiwul benn yoon, xàddiwul benn yoon, ndax moom fi ko Serigne Touba toll rek toll na ko foo xamante ni moom man mii mu fi indi man dootuma ko misaalati. Wax dëgg Yàlla moom sëñ bi da koo jaral lu ne. Ba tax na daal liggéey baa ngi nii, yéen mbokku taalibe yi, rawatina waa Thiéyène Jolof boobu ba léegi sunu mbokku pël yi gis nga tooguñu benn yoon, ndax seen maam la ñuy defaral fii barab bii. Waaw, ndax soxna si fi tëdd kooku maanaam daan jëflanteeg Serigne Touba, wax dëgg Yàlla bëggoon ko lool, moo tax lu mel nii rek la mën a am, moo waral ñuy yeesalaat barab bii bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla mbir mi daal mi ngi noonu, liggéey bi mi ngi avancé, mi ngi dox, waaye lu ci waay def tamit doo ko réccu, ndax boobu ba léegi ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla bàyyiwul xàddiwul, ñu ngi ci. Waaw, di leen sant tamit bu baax a baax a baax, rawatina Yakhine TV moom ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm, ak sunu mbokku pël yi nga xamante ni ñoom tamit boobu ba léegi ñu ngi ci waar, wax dëgg Yàlla nekk ay jàmbaar. Wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñoom tamit ñu ngi ci di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Kon daal mbokk yi ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, liggéey baa ngi nii. Waaw, ñu ànd ceeg Yakhine TV, wax dëgg Yàlla mu ciy bay waaram boobu ba léegi bàyyiwul xaadiwul benn yoon. Wax dëgg Yàlla moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Li mu bëgg ci yoonu Serigne Touba moo ko xam, Yàlla ko Serigne Touba defal ak bépp mboolem jullit boo xamante ni rek. Waaw, muy barab beenee tamit wax dëgg Yàlla moom it barab bu yéeme la, bu doy waar la, bu maanaam bu misaale sax, comme ni ko waxee woon semaine bee passé rek, da doon gas daal ba yam ci moom. Dama naan barab bi sax moom réeroon na, mais wax dëgg Yàlla paa bi fi nekk muy dem, paa bi fi nekk muy Ali Sow, ba Ali Sow moom moo ñu xamal ni sax ni ñu barab bi fi nekk ak léegi ëpp na 60 ans. Xam nga ni ko kon yàgg na, waaye teewul daal bi ñu ko dajee daal dara yàquwu ci, na lan ko càngaaye woon, dara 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 dañu ci, dara yàqu. Muy barab bu yéeme, di barab boo xam ne man dama koy wax sama jëmi bopp rek, saa yu ma demee bay jàpp yoon di fi ñëw rek ba dan may misaal barab bi. Moo tax ma ni Thiéyène Jolof gii wallaahi daraa ngi fi, te gëm naa ni bépp mbokku taalibe bi bu fi ñëw ba fi fasee sa soxla, man gëm naa ni sa aajo dina faju ci barke Seydina Muhammad, ci barke borom Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.